Donc Maam Waalo, man damay taal sama caméra jàkkaarloog yow ne la dangaa gore di, dangaa baadoo la. Demal nga dugg ci TikTok bi nga xool Maam Ndiaye Savon lu mu la dimbali, lu mu la defaral. Kooku boo toogee ci plateau ñu lay poser question jëmale sa tur, yaa waroon ubbi sa gémmiñ bi taxaw ne hii may ma foofu 10 minutes. Maa ngi dégg fan yii dafa tawat, yàlla na ko Yàlla may wér. Est-ce que xam ngeen ne kenn du Maam Ndiaye Savon nga tàgg ko wax ci moom lu rafet? Est-ce que xam nga ni ba may nekk ci jafe-jafe dama ko doon gis mu may yëkkati xaalis bu bari di ma may, di may sama doom, te sa moromu jeeg la de, boo ko magul magu la. Looloy dëgg. Mais ngeen gore di, ngeen fàtte démb, du ngeen ay nit yu baax, du ngeen ay nit yu baax. Te Yàlla moo bëgg dëgg nag. Lii bu ma ko xuloon du ma am, du ma féex, parce que man je suis pas quelqu'un koo xam ne day tricher. Jotoo ma ak dara ak Maam Waalo, mais ñun dañoo nekk ci TikTok bi di suivre, dañoo nekk ci TikTok bi di suivre. Lu ñu gis lu jaaduwut buñ ci waree wax dañ ciy wax, parce que Yàlla moo ñu nattoo ñu nekk ay waxkat. Donc bu ñu gisee lu waxu te waxuñu ko rek dañuy doon ay naafeq, moo tax dañ koy wax. Parce que man ay daggit laa gis ñu invité télé Maam Waalo, Maam Ndiaye, mais Samour génnal foofu, mais Samour, mais Samour gëj nañu gis nga jooy de, parce que commencé nga téye as tuut weccet yorogoo dara. Fii la sunu live bi, fii la ñu fekk nga doon live ba 5 heures du matin, ku wax nga jooy. Sama doom yi laay jooy, sama doom yi kaso, sama doom yi kaso, sama doom yi kaso, dañ maa wéetal, sama doom bu góor bi woon na ma tey def ma di victimiser wu. Sama classe gi yëpp yërëm la, mais ndeke yow jaroo yërëm, jaroo yërëm de. Après laa xam ne ndeke sa doom yi dañ doon agressé. Man ku doomam agressé bañ jàpp ko kaso du ma la yërëm, parce que sa doom boobu di agressé mënoon na jàpp sama doom rey ko, mënoon na ma jàpp man mu rey ma. Jaroo yërëm de, wax dëgg fa Yàlla. Yéen ñi naan dañ ko war a yërëm nag, agresseur yooyu bu ñu reyoon seen papa yeeg seen yaay du ngeen ko yërëm de. Laaj leen Sénégal, Pikine ñaata yoon la agresseur rey nit, Caaroy ñaata yoon la agresseur rey nit, Grand Yoff ñaata la agresseur rey nit, Parcelles ñaata yoon agresseur rey fa nit, ak feneen ak feneen. Agresseur jarul yërëm. Ku yërëm agresseur dafa fekk agresseur musulaa jam. Jaruñoo yërëm de. Moo tax ñooñu procureur du leen yërëm, justice du leen yërëm. Bu leen jàppee da leen di tëddal correctionnel pendant 4 ans, 5 ans, ñu doog leen juger. Bu ñu leen juger tëj leen seen benn 10 ans, parce que agresseur fu mu lay jàppee da lay rey. Sàcc sax moo tane agresseur, parce que sàcc day dugg ci car rapide tafu la ndànk, du yor paaka, du yor dara. Sàcc parfois mu dugg sa magasin yoot saak ba daw. Sàcc parfois mu gis sa scooter mu jël. Waaye agresseur day ngànnaayu, guddi lay jóg yore motom, yore jàmmam, boo riposté mu rey la. Donc nag bul sonalati nit ñi ñëw ci TikTok bi di jooy, parce que gëj nañ la gis nga jooy. Maam Ndiaye Savon moo la xam, moo la maîtriser, nii la la ko waxee woon. Moo duggoon ca live na la yow boo banquee rek waxate ni sa doom yi di jooy. Moo la xam dëgg nag, gëj nañ gis nga jooy lool sax. Taal live rek naan mais Samour tabaski bee ngi ñëw, sama doom bi nii, sama doom. Romb naa sax benn vidéo sànq daggit ndeysaan nga si wax bay gaaruwaale, xaw ma biisu ngoone tamit, xaw ma ngay kiiwal foofu. Ey Maam Waalo, lu la dal, génnal si li nga ne, génnal si li nga ne. Gis naa la ngay kii foofu di naan da ngay sànni biisu. Biisu moom businessman la. Biisu ngoone boppam rek la bëgg dem. Bu ma jógee si Maam Waalo tuuti ma wax leen nit biisu ngoone, après dinaa leen ubbil antenne bi it ngeen woote bu dee bëgg ngeen si wax, parce que mbir mi du man donc comme d'hab, rien que la vérité. Biisu ngoone moom it boppam rek la bëgg. Elle travaille de. Fu ñuy dégg yenn millionnaire ak milliardaire, foofu la bëgg a lancé wu. Ay jamono ba mu gisee Maam Ndiaye Savon dafa téye dëkk bi, dafa def approche ci Maam Ndiaye Savon, ngeen ko doon gis mu koy invité ci xewam yooyu 2STV, di ñëw di yaayoo Maam Ndiaye Savon ne maay yaayam, def ko xarit. Noonu lay def de, parce que day business, day wër xaalis. Jékki-jékki it gis na ni maman it mu ngi topp, Mu ñëw wax ak moom pour foire. Maman bu toogee jàkkaarloog ñun ñii, dina xam ne foire bi tur la si am, turu maman moo organisé foire. Waaye Bijou Ngoné mooy teg plan bi yépp. Nañ dem police, nan wut sécurité, nan wut bâche, nan woo Viviane, nanu def lii, nañ jox kii kii. Gars yi business business la. Bu ñu paree nii seddoo lañ jëm, dañuy dem tëju si nekk. Quota bâche bi day génn, quota sécurité bi day génn, quota Bijou Ngoné day génn. Liggéey la, business la. Am na solo nag, liggéeykat la. Mama it macha Allah liggéeykat la. Mais dañ leen bëgg wax ni que rek macha Allah, waaw, si yéen seen bopp xam ngeen loolu. Bu jëlee bay jël 2STV ba andi ko ci digg foire ba di fa def ay émission am, on connaît tout de. Macha Allah, day business de, day business. Maman bu ngeen ko laajoon, maman jox ñu numéro téléphone borom baas yi, du leen ne 77 852, du leen ko wax de. Boo ko ne woon maman commissaire bi leen signaloon nu mu tudd, du leen wax tur bi. Lépp Bijou Ngoné moo ko téye. Business la ci biir business. Loolu nag dafa am solo. Sénégal moo jëm kanam. Ay jigéen lañ, ñoom ñëpp dañuy liggéey. Stand bu ne dañ ko loué 400 000 bala huit 500 000. Boo laajee maman tracé wu ko, Bijou Ngoné moo xam yooyu. Maman xamu si dara. Maman xamul place dafa war a jar 400 000 wala leneen. Moom xam na ni daal dina andi bagaasam ñëw ambiance fecc. Bijou Ngoné toogee fa la di noté lu leer. Day liggéey, businessman la. Moo tax ngeen gis Bijou Ngoné presque fi foire bi yëpp mu ngi foofu. Day liggéey, demul feneen. Day jóge Sénégal di dem ba Amérique di liggéey, di defar ay bâche. Day job, day liggéey de, macha Allah. Mais nag c'est excellent, c'est très bien. Man ñaawlu ma ko, liggéey la, ay jigéen ñu ànd liggéey, après ku ne day gagné. Maman amuloon esprit boobu, amuloon esprit boobu. Xaar ma def foire bi, def base 300 mètres carrés, 400 mètres carrés, xaaral ma woo combien de policiers, xaaral ma def podium. Amuloon esprit boobu parce que wàcc bees la si. Mais Bijou mooy organisateur bu mag bi. Yéen xamu leen, day mel ni Kaliphone tey rek bëggoon dugg ci làmb te mosoo organiser làmb, day dem jege ji Aziz Ale Ndiaye. Aziz Ale Ndiaye ànd ak man ci job bi nag. Après nag dañuy def liggéey, business la, am xaalis la. Léegi bu ko wonee yoon bi nag ba mama kompe ji ëllëg ci biir, mama mën na tëgg ay foiram, tëgg ko Tamba, tëgg ko Diourbel, tëgg ko Ndar, tëgg ko fu ko neex ci àdduna bi. Lu leer, barke yonent bi, lu leer. Mais dërëm bi génnul gaal gi, day des ci biir Sénégal. Te ñoom ñëpp it ay jigéen lañu, ay brave dame lañu. Man soxoruma, waaw, man soxoruma. Ku gisee ni Kaliphone dafa soxor, wéru. Mais dëgg bu jotee dañ koy wax. Bijou Ngoné du toog ne loolu du dëgg, billaahi du ko waat. Jékki-jékki rek naan man way dañ maa wax na la ñuy defee foire rek, ma wax leen, expliquer leen. Kon du si sonn. Nit boo gis muy sonn rek, lu ñu naan du naan ndox mu tàng, suukar see tax. Suukar si mag bu naanee ndox mu tàng, suukar see tax, parce que business la. Moo tax sax ngoon nga gis ko foofu mu ñëw toog ba ci jour organisation ubbi bi, gis nga ko sànca bu dëgër la ñëw def, toog ñëw jiite mbir mi, et elle fait partie. Kenn invité wu ko de, kenn invité wu ko. Ku ñu invité am na nooy ñëwee, ginnaaw ngay toog. Bala ñu def la invité d'honneur, ñu jox la benn fauteuil nga toog na le. Leer na, lu leer laa leen di wax. Xuloo ma, xeexuma nag, waaw, mais dëgg rek te Yàlla tax. Ay business man la ñun, ay ancien lan, ay magum jëmm lan. Waaw, Yàlla na leen Yàlla di may nag ñuy am foire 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 di si gis seen bopp, di am xaalis. Leer na, waaw, man lu leer laa leen di tegal. Bijou Ngoné bu toogee dalay koy yëgal benn instant sax am na ñu koy naan, am na benn daggit, xam nga man souvent daggit laay romb. Am na ku ko doon naan xaw ma Bijou Ngoné, xaw ma kii, mu ne man kenn moomu ma. Wax na dëgg, day liggéey. Maam Ndiaye moomul Bijou Ngoné, mama moomul Bijou Ngoné. Suba benn femme bu tudd Kumba bu ñëwoon engagé Bijou Ngoné mu defal ko foire. Gars yi business day liggéey, day toog ak yow suruqu ne la foire nii ak nii la, plan bi lii ak lii la, mën naa àndeegum baas, xaalis amagul, baas yi mën naa ko gérer, lumière yi, son yi mën naa ko gérer, musique bi mën naa ko gérer, podium bi mën naa ko gérer, police dañuy dem engagé chaque jour, GMI bu ñëwee lii lañ koy fay par jour. GMI dañ leen di fay, du gratuit, dañuy fay chaque GMI, dañuy jël 30 éléments police wala 50, lii lañ ko ancien la, xam na si lépp. Ba ci Wally Seck bii buy organiser.